Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Di Xaadimal Mustafa ak maam borom saam nangu nañ bii liggéey, ndax fi ñu ko teg sunu wëlëre coobare sëñ Gana Messere Maxtaar, Yàlla dogal na ko xat la, waaye sunuy diggante ak moom ak digganteem ak sëriñ bi sax lañu war a wax ci lu bari. Moo tax mu séddunu ba xajal nu ci biir liggéey bii, ndax tey jii bis bu xat la ci moom lool ba jéggi dayoo. Ñun xam nañu ci dara, ndax lu bari ci li muy dox dinañ ko xam, waaye biñ ko ñaanee it ngir sunu diggante ak moom, fexe na ba dugal ay kàddoom temps bi ci biir liñ soxla woon lépp defal nañu ko. Kon waxi sëñ Gana Messere dafay mel doyoon na ci baas bi. Ñooy leen jërë ngeen jëf te xam ne xol yépp maase na sedd. Mooy boo ko gisee xam ne fecceeku na, andi xol bu sedd, andi na wëlëre, andi it ne xam na ne ci liggéey bii la bokk. Feeñ na ci biir waxtaan yi, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Ñi mu doon waxal ñëpp it seen xol sedd na, nampatal na leen ci liñ bëgg muy Yàlla ak Yonent sallallahu alayhi wasallam ak sëriñ bi, ba xol yëpp mu fees na, sedd na. Timis dafa xaw a jege nag, faaw ñu gàttal wax ji. Kon moom sant nañ ko baax, moo sëñ Gana, moo ko sëñ Mourou Dieye mi mu àndal ak sëriñ Modou Sylla ak mboole ñi mu àndal ñëpp, ba ci sëñ Xaadim mii moom it di ko dinu ko baax na, sëñ Xaadim Mbuub yéen sa taxawaay rafet na lool. Kon xanaa ñu dugal suñ bokk yu baax yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom sëñ Baara Xuréj, bokk ak ñoom sëriñ Modou Seex, te Yàlla dogal ñu séddee bis bi sëriñ Modou Seex, ki nga xam ne it mag ci sëti sëñ Baara Xuréj di sëriñ Abibu di taawam, bëggoon a ñëw waaye xat-xati jamono tax mu yebal. Dafay mel ñun ñëpp la far yebal sax. Kon loolu moo tax ñoom ñu mënoon a wax lu ëpp lii may wax, gën koo rafet, waaye noo ànd ñëw ñu fa lépp tegaat ko suñu loxo ak lu ñu ko tële tële, kon danañ ko jéem. Bu jëlee sëriñ maam Moram sëñ Siidi, jël sëriñ Baara, jël sëriñ maam Balla, jël sëriñ Moustapha, boole ko Oustaz Ndiaye, suñu ndongo Juuf ak ñoom ñëpp ak njaboot yi ak ay jarbaatam buso buso yi, waaw suñu seexu naa ñoom. Mu doon délégation boo xam ne délégation bu rëy la, ne leen dem leen ngeen teewal ma fa. Waaye ñun niñ baaxoo fu ñu daje rek, ku fay duñ wax ku fay kilifa sax, waaye xëy na ku fa magee benn fan sax dañuy fab lépp jébbal la ko ci rafetal. Loolu nag biir kër borom saam gépp ñun noonu la ñuy doxee. Jotaay boo nu fekk benn jotaay lay doon, nooy àndandoo ci mbir, nooy duggandoo ci mbir, ñooy génnandoo ci mbir. Moo tax sëtu sëñ Baara Xur jàng ci, waaye sëtu sëñ Maam Balla nga ci, sëtu Mbusoo bee sëtam nangam nangam, ñu bari délégation bu am maanaa la, ba ci ñun ñëpp ci lañ bokk. Sëriñ bi mu ne am na mbégte lool ci lii ñu sédde sëriñ Muudu Seex, muy cër la boo xam ne sëriñ Baara Xurja lañ ko defal, njaboot sëriñ Baara Xurja gépp lañ ko defal. Ñàkk jotam ak yitte yu ko gaar moo tax mu ne njaboot gi demee ngeen teewal ma fa. Sëñ Seex it na xam ne loolu mu sédde kër sëriñ Muudu Seex ñun ñëpp la ko sédd. Am nañ mbégte bu baax a baax ba jàpp nañ ne ñi baas ak ñi teral gan ñeeg sëñ Ngana mi doon waxtaan ak même ku fi teew ku ne sëriñ Abib nee na jàpp na ne moom nga fi teewal, ndax rakkam la, déggoo na ak moom ba noppi jëlaat cër joxaat ko jaar la ko ci buntu boo xam ne ñoom ñëpp a ko séq. Ndax même ñii buñ fi teewutoon ñun teewuñ fi, sëñ Seex mën na koo sédde sëñ Muudu ba noppi teewalaat fi sëñ Muudu. Waaw, ndax noonu la yëfi demee. Waxuma la dogal bi Yàlla dogal nga xam ne bokk gi waajur, waaye déggoo gi dafa war a mën a tax mu féetunu foofu. Xaw na ma am tuuti jafe-jafe nag, xam nga waxtaanu suñ Gana neexutu dugal leneen, waaye daa nga xam signé bi li am lépp ñëwal na ko ba ci ñun nii. Kon ci biir délégation bii lañ bokk, même ñi ci kaw ñëpp ci biir délégation bopp lañ bokk, ndax ñu ko fi ñuy teele war naa ko fi teel te mënal naa ko te leer na ñoom ñi it nag. Moom it nag bu yitte amoon Touba léegi ju ñu fekkul, su demee ne maa leen fi teewal kenn du ko werante, ndax suñuy diggante ak moom ku baax la, ku bëgg lu baax la, ku ñeme engagement la ci biir liggéeyu Maam Mor Jaara bi. Noonu la ko amee ci liggéeyu sëñ Baara Xurija bi, ci biir liggéeyu sëñ Touba bi nag ëmb lépp nag, te di taalibe. Kër nag boo xamee ne lépp ak taalibe ko ëmb, taalibe yi sax mën nañ faa teewal ñi ñuy tudde ay sëriñ, ndax ak taalibe doo nga fa nekk. Saam moom dara nekku fa lu ak taalibe.
Damay wax ne ku ñu tudd Maam Mor Jaara bu ñuy wax taalibe bi dëgg ci yow lañ ko war a seet, ndax koo xam ne bokk ak li nga bokk ak sëriñ bi, tëralal ko àllifa, man a doon julli 100 rakka, nga xam ne bu dee juddu bi ci lañ mën a wax yéen a ko bokk, bu dee ku sëñ bi tànnit bi mu dikkee yow la tànn, kon fekk na nga mel na nga war a mel. Bi nga xoolee ba xam ne li nga bëgg yegg fa te yeggale fa ñi nga àndal ci sëñ bi nga ko mën a amee, nga ñëw ànd ak sëñ bi man ca ñëpp nag. Kon jàpp naa ne bu loon lee day doy, kon moom lam nekkoon doyoon na, ndax su ca booliwutu lee ne Yàlla du ko ci teg dara, ndax loola mooy diine. Waaye bi mu yëree xam ne sëñ bey sëñ bi nag dafa fab lépp jébbal ko sëñ bi, sëñ bi nangul ko lépp. Dégg nga sëñ Gana Messere léegi li mu wax ci moom ba noppi ne sëñ bi nee na ah wax jee nam demee sax xaw ma mooy Yàlla, xaw ma mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom déet, waaye képp ku aajoom nar a faju ëllëg ci Maam Mor Jaara ngay jaare, moo lay jox sab cër. Sëñ bi lim ko sédd xamuñ cër bu ko ëpp, Yàlla man lay diglu lu ma ne ko defal mu def, man kaw suuf yow laa ci loo ma ne defal ma ne Yàlla defal mu def. Kon yëf yi ci loxol Maam Mor Jaara la nekk, mooy sëñ bi, sëñ bay sëñ bi. Sëñ Seex mii nag ku baax a ngi nii, xoola ñi nga xam ne ñoom la fi dajale, bokku nu ay kër de, ñi ci bokk ay kër ñu néew a néew la, jàpp naa loolu daal. Te tey dajale na fi ñëpp, kenn néewul sa morom nañ def yitte ngir dem ca, kenn koy da nga ne mënuma caa ñàkk a dem. Man naa ne ñi fi di taalibe santuñ Mbàkke, bu ñu leen dugaloon ci ñi sant Mbàkke boo yeexee duñ ñu mat ñaari yoon, te ku ci ne sa digganteeg moom rek la fi andi. Kon nag bokk yi ngeen xam ne ku baax, ku bëgg waajuram, man loolu dama ko cee naw, ku bëgg sëñ Xaadim a ngi ni mii waajuram, ku bëgg sëñ Seex Tedd mi nga xam ne ñun mooy sunu xalifa, nga xam ne bu nekkoon baas bi bu ko def du ko def, waxuma la sëñ Xadd, sëñ Seex. Sëñ Seex mii moom lay guddil, moom lay bëccëgal, moom lay gontal, moom lay defal lépp lu sëñ Seex bëgg bëgg na ko, lu mu bëggul bëgg ko. Te loolu nekkul xàmmeewul ni doon mu kàllaf ni. Li ma bëgg noo xam ko mooy sëñ Seex, maanaam xam naa sax bu ma ne ci ngone ci ku ne ci biir taalibe waaye ci tuut tànkam ni mu meloon loolu la mel ba léegi. Nit ku am engagement ci lu baax la, nit ku bëgg lu baax la, nit ku mën a muñ, ku gore la. Nii ngeen ko gis nii, lu mu yàgg-yàgg ak yéen ak lu dara jaam gën a dolli ko soppi ko du ci am. Am na ci rit door a ñëw fii ni ko sëñ Gana waxee léegi nii, ba ginnaaw sëñ Tuubaa dana indiwu fi leen lu liggéey ak jaamu Yàlla, ngeen bàyyi xel loolu moo ko tax a jóg. Waaye bu toogoon biir Tuubaa gañ nekkit, Yàlla xam na ne lépp lu sëñ Tuubaa di sëñ foofa la koy fekk. Sëñ bi moom néew ko demal ba mbéjjéen, xaw ma waaw njébbéen mbéjjéen ma door la fay fekk, déedéet, dafa indaale ay trangam, ku ci jàpp day dem, ku ci jàpp day dem. Kon yéen ñi muy seen cër na ngeen ci jàpp, ànd ak moom liggéey suñ Tuubaa bi, te xam ne fa mu jógee xaj na fa, am na fu mu fa mën a nekk. Lii muy def fii am na ko fa te mënoon na ko faa def, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Kon jàpp leen ci te jàppale seen bopp. Am ko te xam ko nag dana tax nga mën koo jariñoo. Am ko te xamoo ko dara jëru ko, ndax doo ko mën a jariñoo. Soo ko amul nag, soo ko amee te xamoo ko doo ko mën a jariñoo. Boo ko xamee te amoo ko nga dem wuti ko, soo ko amee danga ko mën a jariñoo. Kon daal njariñ a ngi ni loo xam ne Sëñ Tuubaa indi na ko seeni loxo. Soxna Maasa Buso xam naa moom it dañ ko koo tudde, muy son doom bàjjan, moom it di nit ku baax. Waaw, moom it di ko baax daal. Gannaaw moo waroon toog doo xam ne li muy jigéen a tax nu bàyyi ko, waaye moom moo nu war a waxal ñu ñëpp, ndax mooy sunub jaam. Mooy Sëñ Seex nee na kontaan na trop, ndax lii nga ko defal nii lu ngeen séqale laataa ngeen yéen a bokk ndey, yéen a bokk bàyyi. Néewoo yu jigéen la, dangaa xam ne li ngeen bokk yàgg na koo toppatoo, yéen nga di ko toppatoo ba Yàlla dogal nga am cër ñëw ba fii ak li nga am ci ay bokk am ko ci wëllale. Sa xel xalaatul kenn lu ne naa ko jox soxna Maam Asta Buso ngir gën koo jokke bokk, gën koo jokke kóllëre. Ne loolu yëg na ko, xam na ko, jàpp na ko. Mi ngi lay ñaanal ak sëriñam bu baax ba sëñ Axma nga xam ne ku ko tuddoo ko mu mer. Li nga bëgg lépp yal na la ko Sëñ Tuubaa defal, yàlla na nga ci am ndam lu kawe njort. Du ñu fàtte Sëñ Abdoulahi Yàllaay buur, moom it da cee am cër, te ku ne xam na fi mu andi kër Maam Mor Jaara, di jàmbaar ci ñëpp, taxawu ñëpp, liggéeyal borom saam liggéey bu kawe njort boo xam ne kenn du ko fàtte. Moom it ñi ngi xam la ne cër bi mu ci am mooy borom barab bi, mooy borom baas bi. Waaw, sëñ Talla Mbàkke wax la ne bu ñu ñëwee ci délégation bi la waroon a bokk, waaye day am délégation boo xam ne bu xasee am yitte ju tënk nit rek mën na caa dem, ñu jóg demaaleel leen.
Kon moom it nu xam ne noo ko fi teewaaleel. Waa kër Sëñ Abdoulahi, sama goro yu baax yooyu, ñoom it xam naa xaw ma sëñ Mour Cheikh laa fi teew, xaw ma sëñ Abdoulahi yàlla bor, waaye moom it ñi ngi xam ne daal ci la bokk te yëg nañu cër bi ñu ko jox. Li may kontaan kontaan ci Baye mu doog soxna maa saak sëñ di yàllaay buur ak bi ma agsee sëñ Abdou Siis nag moom alhamdulilah rabbil alamin nag màggal gi wax dëgg yàlla neex na, yàlla na ci yàlla def jàmm, dooli tawféex, dooli sutura yi, dooli teraanga yi. Gis nga sëñ Gana Messere mii tey damaa bëgg yéen waa Mbéjéen, yéen waa Mbéjéen,
Ñu déglu, ñu déglu.
Yéen waa Mbéjéen ne leen bis bi jaral lu ne. Sëñ Gana mii gis nga waxtu wii nii man xam naa koo xam ne jaral na ko fay ko million ngir mu taxawal ko waxtu wi ngir bàyyi fii, te suñ ko waxee war ngeen koo gëm ndax ñi fi ko Sëñ Tuubaa yóbbu. Te ne li Sëñ Seex bëgg faaw ma dem defali ko ko, donte ay million lay jéggi dem defi ko. Waa kim jaral loolu nag xam ne Sëñ Tuubaa ju wér la fi woote, mu jaral ko jéggi lu bari ngir ñëw fi. Waaye yéen ñi fekk ci andi leen teraanga ci toll, lu ngeen war a def, nan ngeen war a def, jàpp leen ci te góorgóorlu ci bu baax. Bàyyi sax yow jërëjëf, ku am fulla nga, ku am fayda nga, ku bëgg lu baax nga. Man de wax dëgg yàlla xam naa ne sama coono ni mu baree du ma ne wutuma ci moom dara, ndax man la sama baay lañ ko tudde. Sama baay it fonkoon ko lool bi muy doon tuut tànk ba mu nekk mu kàllaf. Cër boobu yi ba léegi nii ñun da koy dundal ci sunu diggante ak moom. Kon nit ku baax a ngi nii. Bis bi buñ nee sëñ Modou Cheikh ne sëñ Abdoulaye Yàlla ne ñëpp it sëñ Cheikh mi ko woote nag mooy nun noo ko fi teewal, daanaka nun noo woote. Waaw, nun noo woote. Kon buñ nee sëñ Cheikh tëdd rek normalement Baara Mbàkke lañ ci war door a jàll ci ñi ci des daal. Kon nag bokk yéen i jërë ngeen def nii ngeen wuy see, lii am na solo lool. Nan am yitte téye ko téyin wu am solo. Ah, ñun ñi man dara managun dara, téye ko téyin wu jekk di daje, mu jaral nu sonn, jaral nu def yitte. Ku am lu kenn amul nag doo toog rek naa am naa lu kenn amul, danga cay def yitte te dox ca tabax ca te jariñe ca. Suñu demee nag ba am cay ngant ki kii ne dana fekk tabax nañ tabax boo xam ne dañ koy teg ci loxol suñuy njaboot ñu mën koo doxal. Waaye yaafus dara jaru ko, ñàkk a nangoo sonn tax lu baree bare nga manqué ko te waroon na ne ci kanam ñëpp, dara jaru ko. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Diglul ma wax la ban bayam nuróole ak Sayxu Mamar Jaara yàlla boole. Ñoo bokk tur muy Ahmadu nu Jaara, Ahmadu ban ba doomi soxna Jaara. Sëriñ Mamar Jaaratu nisfu sawaal la gane woon addina andi waale aal. Seyxul Xadiim mbokkam ma nisfu saxbaan la gane woon addina fii ci Soodaan. Ñoom ñépp ña ngi ko defe woon Mbàkke Bawol, bis ba di altine xamal luñ la waxul. Ñoo bokk luñ dund itam 70 at yu mat lañ am ci daar. Sëriñ Mamar Jaaratu làqu altine, Seyxul Xadiim làqu na bët yi altine.
Noo ngi nuyu mbooloo mépp, di leen siyaare ci turu Sëñ Abdou Lakaram mi toog. Waaw, nu sa wax ci mbooloo lañ ko mënewul, waaye nag ginnaaw ndigal la nu jéem ko te jëfe ko rek. Waaw, ndax dafay agsi léegi ci jataay bi di kilifa jataay bi teew fi teewaayu Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne mooy njiitu yoonu murid yëpp, teewal fii njabootu Sëñ Tuubaa gépp tey. Kon joxe ndigal li nañ wax ci kàddoom, ñu wax ci kàddoom rek. Waaye sant gi ci mbooloo mi ak cantam rek day jottali, ndax li nga wax léegi ci moom dafa ñu nekk ci tund wii, nekkal Sëñ Tuubaa, nekkal Cheikh Abdou Lahad. Loolu moom ku ne xam na ko, ku ne mën na ko seere, ndax wedd gis bokku ci. La waajoor mu waxoon ne ma nga ne kenn ko wax ko yu bët, loolu moom ñëpp nañ seen bët, muy jëf te jëf la Cheikh Fall waxoon rek. Ëllëg yow xam kenn du wax, kenn du fay wax bàyyi jëf, moom jëf la nekk. Kon bu dikkee fii ci bis bi fekk suñu Cheikh bii di doomam di léppam, kon def na lu rafet. Kon sëñ Cheikh, sëñ bi sant di la gërëm, di sant mbooloo bi, di la sant di la gërëm ci lii nga def, di sant mbooloo bi, ndax lii nga def day lu am solo loo xam ni mooy lu sa maam bëgg, sa waay bëgg ko, muy taxawal diine, taxawal daara, fa ko nit den xamal xam leen xamal alxuraan, te leen ci yoonu lislaam mu yoon saatal mustaqima. Day loo xam ni menn mbir mën ko gën a féete kaw ci jullit.
Kon loolu Sëñ Abdou nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Abdou Lahad, Yàlla sama borom musal la ci pakk yi ak ndog yi sayri bët ba nga yegg fa nga jëm. Waaw, li nga wax ci moom nag sëñ Xaadam ci Sëñ Abdou, li ma la wax rek, kenn ku ne mën na ko seere ci moom. Waaw, ndax man waajuram ñi mu duppee xam naa ko bu baax a baax, waaye borom jom la, borom fulla la, borom fajale, borom positif la. Loolu nag da ko doon, ndax day war a fi naa ko juddoo ci mu tàgg boo na mu jaaxal sa bokk moo na ci moom. Kon ni ma rek la war a mën a mel. Moo ko ñaanal fan gu gudd ànd ak wér, di ko ñaanal suñu Cheikh mi ak mbooloo mbokk mi fi teew yëpp ak taalibe yi, góor jigéen mbaa ndaw. Ndax dëkk bii di Mbijeen dëkk la boo xam ni ay jullit lañu, ay gor lañu, ay taalibe lañu. Ah, ñu bëgg taalibe bi, bëgg sëriñ bi. Kon bu suñu Cheikh di ko taxawal fii lii di ko def, ñu jàpp ci nañ ci war a jàppee sooy rek bët ni jàppaluñu suñu Cheikh, suñu bopp lañu jàppal. Kon noo ngi leen sant di leen gërëm ci turu Sëñ Abdou Karam mi, sant suñu Cheikh mi, sant mbokk yëpp. Jërë ngeen jëf.
Baax Mbakke. Ne cant gi am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Ne bis bi dafa mel ni tey jii ne bokk na ci bis yi Serigne Touba gërëm, ndax mbooleem kër sa bunti kër yi Serigne Touba yëpp teew nañ fi.
Kon loolu moom seen ab teewaayam moom mi
Ne loolu nag moom ab teewaayam moom mii daf koy yokkaat jàmm, yokkaat ko pësteef, yokkaat ko góorgóorlu,
damay yokkaat jom, yokkaat ma pastéef, yokkaat ma góorgóorlu, feddliwaat sama laxasaay bu baax.
feddiwaat ak laxasaayam takk ko bu baax.
Waaw, sant nañ ko bu baax a baax a baax,
Ne sëñ Abdou Lakaram mu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
di ko ñaanal Sëñ Tuubaa gën koo taxawu,
Ne mu ngi ñaan ci kàttanu sunu borom Sëriñ Tuubaa gën laa taxaw.
barke Sëñ Tuubaa gën koo musal ci mboolem pakk yëpp.
Ne sunu borom gën laa musal ci mboolem pakk yépp.
Taxawaayam rafet na lool ci mboolem mbokk yëpp, mboolem tund yëpp.
Sa taxawaay rafet na lool ci mboolem mbokk yépp, mboolem tund wépp.
Jërëjëf, sant nañ bu baax a baax.
Ne jërëjëf Mbàkke, sant nañ baax a baax. Ñu tàllal loxo yi sëriñ bi def ñaan, ñu continuer waxtaan wi. Amin, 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 amin ya rabbi.
Salaamullah wa rahma alaykum yéen ñi teew fii, ahlan marhaban bikum yéen ñi bég fii. Xem nañ sunu cantak sunu ñaan yow mi jàngal ñu. Xem nañ sunu cantak sunu ñaan yow mi xamal ñu. Yaa sayxu Seex Mbàkke kiimaan bisub tey ji cant la war na. Gis sa jëmm ji bahda zukrilillah yow mi jàngal ñu alquran wa tarbiya. Alquran ji nga yaatal, lislaam ji nga naatal ni gàncax. Sëriñ yow ñoo ngi ñaan Yàlla mu gën la samta dottil la sa géejug maam gi raw lem, ci sa géejug maam gi raw lem. Yal na buur Yàlla guddal saw fan, defar say mbir tabarkel la, xubbil lay bunta dottil la ba ndongay ñëw di taataan tey ak ëllëg. Yal na barke bi wala ngaan di sutura wa xéewal. Ku bég fii ne ma amiin, ku bég fii ne ma amiin. Fa ahlan marhaban bikum yéen ñi teew fii. Sukuran wa jërëjëf wa merci wa thank you. Sukuran wa jërëjëf wa merci wa thank you. Sukuran wa jërëjëf wa merci wa thank you.
Ndeysaan, lii rafet na lool. Yar ay ndaw def ci ñoom alxuraanul karim, ñu wëlbatiku. Ndeysaan, sëriñ bi nee na am na ci mbégte lool. Waaw, lii rafet na lool, nee na am na ci mbégte trop.
Di nuyu kilifa yu tedd yi nga xam te ni ñoo fi teew, di leen siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di contentement, di am contentement bu baax a baax a baax si teewaay bi, ndax dafa nekk bis boo xamante ni bu tedd, nekk bisum njéggal. Waaye ñu si santaat Yàlla suñu borom Mi nga xam se ni moo ñu may ak rafet njort ba nu am si lu kawe njort. Ndax di sant sëñ Cheikh Mbacke muy bu baax a baax a baax, ndax dafa nekk jàmbaar joo xamante ni mënuñu koo fay, ndax defal nañu loo xamante ni fii ba addunay tukki buñ ko doon jéem a fay duñ ko mën a fay. Ndax ki yor ay tuut tànk di ko yar, di def si ñoom alxuraan ak xam-xam, loolu rek dafa nekk lu rëy rëy loo xamante ni amoo ak fayam. Ndax ki nga xamante ni moo jàngal sa doom benn tomb maam baasin rek, nga xam ni dañuy jéggal xale bi, jéggal ay waajuram. Kon kooku noonu amoo lenn lenn loo ko fayee. Ba tax na xéewal yeeg li fi jaar lépp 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 maam ak cant la rek si moom, ndax mënuñ ko fay. Ba tax na xeeb nañ ko lool lool lool. Moo tax maam ñu si doon sonn yii yëpp ak cadre yeeg yëpp ñu si doon sonn rek ngir jot mbégteem, ngir di gën a sàkkuwaat ñaan, di laxasuwaat nekkaat si agronam, fas yéene liggéeyaat. Ndax lii ñu liggéey nii lépp xeeb nan ko, danoo yaakaar ni dañuy doog a tàmbali rek. Maam di ñaan Yàlla su borom daal, di ko ñaan si barkeem ak barkeem maamam, mu teel ñu lépp ngir bu ëllëgee ñu mën a def loo xam se ni dina kawe njortu lii nii. Ndax ak ndoorte la rek. Di ko santaat bu baax a baax, di santaat maam kilifam yu baax yii nii nga xam se ni teew nañ fi. Ndax ku ne xam na ni toogaay bi yàgg na lool, ku ne xam na ni tamit jot amul, waaye ñu dagg seen yitte yëpp ñëw teewal ñu. Ndax buñ teewalee sëñ bi rek mel na ni ñun ñëpp lañ teewal. Kon dañuy maam santaat di wàcc foofu kàddu yi, di jégalu bu baax a baax, ndax amaana sax waruñu woon a yëkkati kàddu. Santaat bu baax.
Nuyoo ci baatu asalaamullahi aleykum wa rahmatullah. Mu ne kàddu yi muy yëkkati, kàddu yi gàtt lay doon. Mu ne dafa mënta ñàkk rekk, waaye kon sax duf ko yëkkati. Dafa bari fu mu koy wax. Ñi nga xam ne ñi ñooy kilifay diine fii ci biir réew mi, am ñoo xam ni ñoo ngi rootee ci kër Serigne Touba, am ñoo xam ni ñoo ngi rootee ci kër Seydi Hadji Malick, am ñoo xam ni ñoo ngi rootee ci kër si Abdou Khadir Jeylaani. Bu ñu tasee benn barab, képp ku wax rekk yóbbaale nga sa morom yépp. Su ngeen gisee tey mu ñëw ci barab bi, loolu lay dundal si. Cheikh Serigne Cheikh mi nga xam ni mi Serigne Cheikh toogee fii ci Mbéjéen, tey rootee ci kër Serigne Touba radiyallahu anhu, dafa fasante ak moom kóllëre. Du Mbàkke rek moo tax mu ñëw ci barab bi, waaye Mbàkke ëppal na ko loolu sax. Waaye lu tax mu ñëw ci barab bi, Serigne Cheikh mi def cee bokk ba pare di ci bay waaram. Ñun ñu nekk ay dëkkandoom, doon na ko neex lool lool. Kàddu gi mu jël nii bi fi ay mbokkam yépp nekkee, kilifa gii fi jóge léegi muy sëñ Abdul Akram, mu teewoon kàddu yi, Ndax kàddu la yoo xam ni
Dama koy seere ci Serigne Cheikh mii.
daf koy seede ci Serigne Cheikh mi.
Lu tax ma koy seere ci Serigne Cheikh?
Li tax mu koy seede ci Serigne Cheikh,
Sénégal gi ñuy dund,
Sénégal gi ñuy dund,
Sëñ Gana Messere, Serigne Gana Messere
Gana Messere, Serigne Gana Messere junj na ko ci biir ay waxam.
junj na ko ci biir ay waxam. Daf ci am ay kuréel yoo xamante ni
Daf ci am ay kuréel yoo xam ni ñu ngi ci biir réew mi, wëlbatiku du attaqué mag ñooñu nga xamante ni fi lislaam yegg, waxul ci Sénégal rek, waaye ci monde islam seen loxo moo ngi fa.
ñu ngi ci biir réew mi, wëlbatiku di attaqué mag ñooñu nga xamante ni nii fi lislaam yegg, waxuma ci Sénégal de, waaye ci monde islam bi seen loxo nga fa. Muy thème bi mu doon waxtaane
Muy thème bi mu doon waxtaane mu jëm ci tasawuf, li tasawuf dugal ci islam,
mu jëm ci tasawuf, li tasawuf dugal ci lislaam, ñeneen ñiy woote woo yéen leneen lu dul tasawuf
ñeneen ñiy woote leneen lu dul tasawuf dugaluñ ko ci lislaam.
dugaluñu ko ci lislaam, waaye li Serigne Touba dugal ci lislaam, ñiy woote woo ñeneen lu dul tasawuf
Waaye li Serigne Touba dugal ci lislaam, ñi woote woo leneen lu dul tasawuf dugaluñ ko ci lislaam.
dugaluñ ko ci lislaam. Te ba léegi Serigne Touba mi ngi dugal ay nit ci lislaam
Te ba léegi Serigne Touba mu ngi dugal ay nit ci lislaam, te du mus di dañ ba àdduna tukki muy dugal ay nit ci islaam.
te du mus di dañ ba àdduna tukki muy dugal ay nit ci lislaam. Loola maamam ja doon yëngatu.
Moom la maamam ja doon yëngatu.
Kuréel googu, maanaam kóllëre googu ak dindi tuuma ji muy dindil mag ñi tuuma,
Kuréel googu, maam kóllëre googu ak dindi tuuma ji muy dindil mag ñi tuuma, loolu la fasante ak moom kóllëre.
loolu laa fasanteeg moom kóllëre. Mënoon na tëdd muy neex lool,
Bu mënoon a tëdd muy neex lool, mënoon a toog ñu koy ziyaara, mënoon a toog ñu daw ci ginnaawam, te deful loolu.
mënoon na toog ñu koy siyaara, mënoon na toog ñuy daw ci ginnaawam, te deful loolu. Dafa ñëw ba fii ci Mbéjéen, samp fi daara di dundal alquran.
Dafa ñëw ba fii ci Mbéjéen, samp fi daara di dundal alquran.
Te xam ngeen ni Serigne Touba nan la defoon ak alquran.
Te xam ngeen ni Serigne Touba nan la defoon ak alquran.
Serigne Touba mi nga xamante ni
Serigne Touba mi nga xam ni ci foofu lañ koy askanale, nan la defoon ak alquran.
foofu lañ koy askanale, nan la defoon ak alquran. Kon bu ñëwaatee jaar ci tànk yooyu ak kóllëre gi nga xamante ni moo am ci diggante Kunta Serigne Touba, man may dëkkandooram fii ci sanc Buuna, dund ak moom, seede loolu doon na ma neex torop.
Kon bu ñëwaatee jaar ci tànk yooyu ak kóllëre gi nga xam ni moo am ci diggante Kunta ak Serigne Touba, mooy dëkkandooram fii ci Sanc Buuna, di dund ak moom, seede loolu doon na ko neex trop.
Ay bokkam teew, ma seede seede yi, ni leen seen doom ji, ni leen seen sët bii, ni leen seen rakk ji mi ngi taxawe taxawaay boo xamante ni bu Serigne Touba dellu siwaatoon jamono ci saa ci baat ci saaxir
Ay mbokkam teew, mu seede seede yi, ni leen seen doom ji, ni leen seen sët bi, ni leen seen rakk ji mu ngi taxawe taxawaay boo xam ni bu Serigne Touba dellusiwaatoon jamono ci zaahir du soppi ab toogaayam.
du soppi ab toogaayam. Kon Serigne Cheikh, ñu ngi lay safoo di beesalaat suñu kóllëre, di ko gën a dëgëral ci liggéey bi nga xamante ni mag ñee ci nekkoon.
Kon Serigne Cheikh, ñoo ngi lay safoo di beesalaat suñu kóllëre, di ko gën a dëgëral ci liggéey bi nga xam ni mag ñee ci nekkoon.
Bu nga ñëwee nga feddali sa laxasaay nekk ci.
Bi nga ñëwee nga feddali ca laxasaay nekk ci.
Ñoo ngi lay nuyu nag, di la ziyaare, di la jot nuyoo ahlu kunti yëpp,
Ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara, di la jottali nuyoo axlul kuntu yi yépp, waaye di jël suñu nuyoo googu di ko teg ci sa loxo ak suñu ziyaara, nga jottalal ñu ko mbooleem kilifa bu rot ci barab bii
waaye di jël sunu nuyoo boobu di ko teg ci sa loxo ak sunu siyaar, nga jottalil ñu ko mboolem kilifa bu rot ci barab bi di na roote ci kër Serigne Touba wala muy roote beneen naanukaay boo xam ni dafa nekk ci biir réew mi.
di roote ci kër Serigne Touba wala muy roote ci beneen naanukaay boo xam ni dafa nekk ci biir réew mi.
Ñëpp nag
Di nuyu ñépp nag, di ziyaara ñépp, di jéggalu kàddu yi.
ziyaara ñëpp, jéggulu kàddu yi. Asalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk kilifa yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di si jiital ci nuyoo bi nag sëñ Seex. Sëñ Seex, ñi ngi lay nuyu ci kàddu Modou Ndiaye nag. Modou Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu mag, moo ñu yebale Dakar pour ñu jógee Dakar ñëw teewee si bis bii, sargal la ci. Kon ñi ngi la ci ndokkeel bu baax Mbakke. Te li ko gën a waral mu tuddee ko sëñ Sam Ndiaye ca maam Yàlla. Suñu maam Amady Cata dafa jóge Jolof, takk ay fasam ak i nagam jiital ko ñëw kër maam Mor Jaara, nekk foofu. Nekk na fa at, maam Mor Jaara yebal ko dëkk bu ñuy wax Sam. Bi mu demee Sam, Ca sëñ Modou Xabaan Ndumbe, sëñ Modou Ndumbe la ko yebal. Bi sëñ Cheikh Ma Ndumbe ba mu ko fa yebalee, Cheikh Ma Ndumbe am fu mu ko joxoñ, mu dem foofa gor fa, mu dëkk muy dëkk bu tudd Ngeeraan, Ngeeraan Njaay. Bi mu demee ci dëkk boobee di ñuy wax Ngeeraan nag, dafa am ay tuut tànk, tuut tànk yam fa am, kenn ku ne dafa am kum la cëre la. Ndax Mor Menge moo ci jiitu, sëñ Mandumbe la ko cërale. Mu teg ci Aada Njaay, mu cërale ko sëñ Seex Mbàkke, sëñ Moustapha Mbàkke. Mu dellu ca teg sëñ Mor Anta Njaay, maam Mor Anta la ko tuddee, wëlbati ko jox ko sëriñ Fàllu Mbàkke. Mu teg ci ku ñuy wax sëñ Sam Njaay, ba mu ko ci tegee mu wëlbati ko jox ko maam Mor Jaara. Loolu moo indi tey bis bi, kii tuddee bis bi maam Sam Ndiaye, ndax Sam Ndiaye, Mor Sam Ndiaye kii moo ko jur, maam Daam Ndiaye moo ko jur. Daam Ndiaye moomu nag mooy bàyyi Sam Ndiaye, moom moo waral bis bi tey ñu ñëw fii tey. Kon sëñ bi, ñi ngi lay xamal ne ñun sa bis bii moom daf ñoo ñor, ñor nañu lool, ndax li tax mu ñor ñu, da nga koo tuddee sunu waajur, te sunu waajur woowu daf ñoo ñor, muy sëñ Sam Ndiaye. Kon maa ngi ànd ak ay doomam ak i jarbaatam, muy Pape Dame Ndiaye ma nga nee toog, doomam la. Mais ñun ñëpp ci kàddu Modou Ndiaye lañ ñëw nag. Modou Ndiaye mooy xalifa bi, moo ñu yebal. Pape Fall ma nga nee toog, xaritu Pape Dame benn bakkan la, ak Omar Diagne. Man mii Modou Ndeye laa tudd, di nekk ci famille Amady Thiata. Kon sëñ bi, ñun lin man mooy rek ànd ak yow sa bis bii ba suba jot bu soobee Yàlla. Loolu moo ñu tax a jóge Dakar te moo ñu ñor nag. Képp kuy famille Amady Thiata nag, jox na la cër te nuyu na la, mi ngi lay siyaare ci sa bis bu tedd bii. Yal na nga fi yàgg Mbàkke, yal na nga fi yàgg. Sëñ bi, te di la ndokkeel ci bis bi, di ñaan nag suñ boroom bis bi gën a rëy te gën a yàgg te nga sut sa maam ñoom ay fan. Ñu ngi la ko ñaanal Mbàkke. Ñun am nañ ci yow yaakaar lool Mbàkke, am nañ ci yow yaakaar lool Mbàkke, te da nga xam ne nag famille Amady Thiata nag ci nga bokk, ci nga bokk, te yow yaa ñu jiite. Kon sunu lépp yow lañ ko jox Mbàkke. Waaw, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñu fi teew ñëpp ci turu Sëñ Cheikh Mbacké mii, ndax moom sama digganteeg moom bi bokk gi jàllee, Mbacké ñëwee ba noppi, da li nga wax léegi rek, kóllëre da cee dox, muy xarit gu mat sëkk ak juboo ak bennoo, mooy lu yàgg sama digganteeg moom. Ndax xëy na rakk la, lépp la, waaye nag dafa am ndox sama digganteeg moom lu sore sore loo xam ni xam na ko, xam naa ko, mooy li nga wax. Ndax xol day gisee, te it cofeel day am ci diggante nit ak nit loo xam ni dootu ci am sago. Loolu dafa am sama diggante ak moom. Bi bokk gi dikkee nu bokk leen bokk ba noppi, ndax sëñ naar ak maamam soxna Fatou boobu ñoo bokk soxna Sooda Fall, bokk Cheikh Mat Lamin Jenn. Sëñ naar topp soxna Fatou booba ñàcc. Kon loola nan bokkee ba noppi. Waaye nag ci biir bokk gi ak jubu amaat ci, ak bëggante ak soppante ak wóolante. Loolu mu ne loolu mu ñu di def dara lu mu lu dëggu la. Bëkk dem la mujj sama kër ci Touba, motagul ay bis. Dikk xamal ma ne bis bii dama koy def talaata bisu bi ama xasora. Ma ne ko incha Allah taala fas naa yéene dinaa ca teew. Waaw, moo war sama jotaay bii, ndax moom su ko doon def ba ndarit ba Tàmbay jaral ma dem ci. Waaw, day nit koonu xamu na ma koy def nam ko xamu na ma koy def nam defa tax. Li ma la wax léegi ci moom, as gor la, ab jullit la, ab taalibe la, xamulu ma ko dara lu baax, mu di ci xëy di ci gont. Waaye nag noonu rek lay war a mën a mel. Waaw, ndax am na ñoo xam lañ baax doyut, te baax rek mooy li am solo. Waaw, baax rek mooy li am solo. Mooy mbuum mi nga xam ni dañoo wax ne la nit ki muy gën a borom bu tëdd ko summi. Waaw, te dañoo wax nit day buñ ne daa amul ngor do fekk da koo amul woon. Waaw, buñ ne daa amul ngor da koo amul woon. Waaye moom as gor la, ab jullit la, ab taalibe la.
Te loolu da ko doon ci waajuram, ndax suñu Xaadim mee ko bañ ñi ak suñu Cheikh Mbakke nii rek lañ mel. Ay faris lañu, ay faris lañu waxee seen nal lañu suñu kàndaa wax léegi rek, xamuñu dara lu baax. Loolu nag moo ne ci moom. Ñii néegum ndeyam ñëpp noonu lañ mel, ndax suñu doy bajan ñoo leen jur. Ay nit la ñoo xamuñu lu mooy kaf ak ree ak lu baax. Ñu ci jataay bi toog. Kon moom lii mu defee samp daara ji fii mu ko sampee da ko war a samp, ndax mbi yéen gii defe naa ne boo génne woon li fi cërub Sëñ Issa Diène du defee des. Kon daa ñëw kër maamam moom, ñëw kër baayam, ñëw kër nijaayam, ñëw kër léppam, taxawal fi li mu fi taxawal. Ëtt bii di mbi yéen defe naa ëtt Sëñ Isaa mu fi ëpp. Kon fii mu ko defee rek la ko war a defe. Waaw, kon noo ngi sant ci loolu lool, di ko rafetlu, di ñaan daara yi sax dàkk, ay fóor yi génn fi, muy góor muy jigéen muy mag ndaw, te loola mën ci yoon wa, ndax alxuraan kenn daa amul ko féete kaw ci jullit, moo war a jëkk ci dënnu jullit, leneen lu ci topp dara caa topp. Te it ku baax ci réew mi ñëpp ci daara lañ jaar, wàññiwul kenn dara. Nun ñii di wax ak yow lu ne dañ nañ ko ci dara, moom mi noonu keneen ak keneen noonu du wàññiwul kenn dara. Te it daa mënta ñàkk. Kon noo ngi ko ñaanal lii sax te yàgg lool ko sëñ Naar Jenn, saa borom musal ko ci ndog yi ak pakk yi ak musiba yi, ndax dem lu jafe la. Waaye nag loo jëfe yaa ko moom. Sëñ Bara Diène daana wax naa jëfa xaram yaram borom nam fekk ko fa. Waaw, daa di wax ni nit nag mën naa wax, nit mën naa jëf ba raw laay mun wax ba raw ko. Kon loo jëfe yaa ko moom. Kon toogaayam bii set na xol guy, ndax lim jëmbat fii yàggut, waaye defe naa li fi soq koo xam lañu war a xam bari na lool. Dëkk bi defe naa na mel tey ak na meloon démb bokkut. Waaw, kon noo ko ñaanal bu baax, di ko sant, di ko gërëm, sant mbooloo mi fi teew mépp, xam ni kenn ku ne na nga fi teewee, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, gis nañ ko. Sëñ Bachir Diène nga ne di sama doom, doomi sëñ Siidi, waaw, jóge Tuubaa dikk yàlla jëmmam ji. Te njenn googee ña fa di ña fa mën a jóg te woyof, su ko seen jot mate woon ñëppay teew, ndax moom mii di Bachir mais day moromam, lépp luy xew la ba xëy sëñ geesoo gis sëñ jeex mii bëgg dem ba ci mujj, ñuy benn jaxasoo ci lépp. Waaw, bokk men bekk geño, ndax moom njenn la Mbàkke la li nga wax léegi rek. Kon nag noo ngi sant tey gërëm tey ñaan ci barke sëñ Isaa, yàlla suñu borom kenn ku ne tànk ba nga fi dikkee ak ba ngay jàlloo mu rekk paju aajo say rek bët dàq ràgg yi say rek bët musal nu seytaane say rek bët. Jërëjëf.
Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar, di nuyu axlu Mbàkke, di nuyu waa kër maam Cheikh Issa Diène yi fi ne, di nuyu axlu Kunta, di la andil ndokkeelu monsieur le maire ak nuyoo la monsieur le maire ak ziaru monsieur le maire Adama Fall. Amoon na yéene teewal boppam ci bis bi, mais dafa gën Sénégal, loolu moo tax mu yabal ma, ma ànd ak Bara Diagne mi nekk commission domaniale ak Bassirou Niang mi nekk Mbijeen mbokk conseil municipal ak sunu xarit Iba Gassama Male. Di rafetlu nag li nu gis fii. Yaakaar naa ni kilifa yi nga xamante ni nun dañ koy tiitaroo ci commune bi, sëñ Cheikh yow bokk nga ci, ndaxte ku jóg ngir former ay ndaw te xam jamono bi ni mu yàqoo léegi, kon képp koo xamee da nga jiite ab commune wala nga jiite ab gox, kooka koo war a teg loxo la, koo war a jàppale la. Parce que yaakaar naa formation bokk na ci li nga xamee ni mooy tax réew mi mën a jag suba, te ndaw yi amul lenn lu leen mën a former lu gën alxuraan. Kon boo jógee jël sa waar sa gopp di ko bay ci waar wi, nun duñ mën a def lu dul bég ci loolu, kontaan ci loolu. Te nag fépp foo xamee toll nga fa, soxla nga fa ndimbalu commune bi, bu boobaa nag boo gëstoo di nga nu gis suñ ginnaaw. Monsieur le maire, encore une fois ni ma ko waxee woon, kontaan na ci, am na ci mbégte, te mi ngi sa ginnaaw, mi ngi sa kanam, mi ngi sa njujoor, mi ngi sa càmmañ. Ñun yàlla yàlla bis bii nga yàgg koo taxawee, ñu yàgg la fee wuy si ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loo ci sàkku yàlla na nga ko ci am ci sa barke maam. Ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp, jaajëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Barke Serigne Touba, barke Serigne Touba, barke Serigne Touba. Jërëjëf maam Cheikh Issa Diène. Mbooloo mi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam si moo waral bis bi, di sant mbooleem ganam yu tedd yi yëpp, Ñi sant Jenn ak ñi sant Mbàkke, ñi sant Kunta, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Nuyoo bi nag maa ngi jël kaddu yi may yëkkati, kaddu yi waa dëkk bi yëpp lay doon, muy kaddu yi nga xam day jóge ci chef de village ak ci imaamu dëkk bi. Ndax dëkk soo nee imaam ni chef de village rek yóbbaale nga waa dëkk bi yëpp, ndax ñoom ñooy kilifa dëkk bi. Kon kaddu yi may wax damay boole ñaari kaddu yëpp dëxañ ko, muy kaddu yi cant yoo xam ne dëkk bi yëpp mànkoo nañ ko di ko sant jëmm ji nga xam ne mooy sëñ Cheikh Mbacké. Sëñ Cheikh, waa dëkk bi ñu ngi lay sant cant goo xam ni am na fu muy commencé waaye amul fu muy yem. Ndax li nga defal dëkk bi waa dëkk bi xam nañ ko. Ndax li ko firndeel mooy semaine bii ñu passé, mooy semaine bi nga xam ne sëñ Muntaxa xalif général di Murit da ko joxe woon ndigal nii wax ni dëkk yépp nañu jàng alxuraan ci jàkka yi semaine bis ba bis ba delsi. Man naa ni man damaa yëkkat sama loxo ni lii fi Mbijeen def tund wii boo ko doon wër amul benn dëkk bu ko fi def. Ndax ci semaine boobu wàcce nañ fi 60 kaamil yaakaar naa yu topp. Tëj ñaan suur bi nga xam mooy suur altine ji, ci lañ wa def xatmu bi, ñaan togg ay bernde, ñaanal mbooloo mi yëpp comme ni ko sëñ bi diglee woon. Man naa ni loolu xam naa ne waxuma la Mbijeen waaye tund yi boo ko doon wër bu fekkee am na dëkk bu ko fi def bariwul. Te loolu dara waru ko lu jëmmi sëñ Cheikh mi dongo. Kon yéen ñi nga xam yéen ay mbokkam ngeen ñëw fii dinañ leen ko seereel. Wax dëgg yàlla li nga xam si bu sëñ Tuubaa dellusiwaatan jamono, maam Mor Jaara mi sa maam dellusiwaatan jamono, bu la fekkee ab toogaay day bokkoo ci ñi nga xam bu séenee sëñ maam di ñëw dañuy daw. Ndax di nga nit dina tooga toogaay boo xam ni ka nga xam moom nga toogaay ab toogaayam soo ko séenee mu ñëw da nga dew làqatu. Ndax liy waral loolu mooy da ngaa nekku ca la nga war a nekk. Waaye yow mii tey bu maam Mor Jaara noonu tëll Mbijeen wala sëñ Tuubaa noonu tëll Mbijeen, doo daw, doo làqatu, doo jekkal toogaay fa nga toogaan ngay toog. Kon nag waa Mbijeen ñi ngi la ciy sant di la ci gërëm. Mbijeen gii toll na jamono yoo xam ne sii ab kaamil bu ñu ko daan wàccee, benn kaamil laa bu ñu ko daan wàccee, daañu wër dëkk yëpp, daañu dem Njaay, dem bëdd woote dëkk bu ne dañ fay dem woo ki fii jóge ñaar jóge fii ñett jóge fa, ñu dajaloo pour mën a am ab benn kaamil. Benn kaamil laa wax. Actuellement nii fi mu toll nii bu ñu toogan fii ñaari waxtu ñetti waxtu ñu wàcce 10 kaamil, ñaari waxtu ñu wàcce mu wàcce 10 kaamil. Kon nag loolu comme dalu doyul dara du la doy. Te ginnaaw yàlla ci sa jëmm ji la ko jaarale. Te ku santul nit doo sant yàlla. Kon sëñ bi waa dëkk bi ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan sa borom mu gën laa dëgëral. Ndax bu la sa borom sa dëgëralee rek ñun dana la dëgëral. Yàlla bu ñu la dëgëralee ñun dana la. Kon nag ñun dana war a ñaan nga mucc te am xéewal. Sëñ Abdou Aziz daana wax naa ku ne ci gaal bul ñaan ëmb mucc, da ngay ñaan gaal gi mucc, ndax bu gaal gi muccee sa ëmb mucc. Kon yow yaa fi nekk di ñu taxawul diine, di def ci li war, di yar suñuy doom, di jàngal suñuy doom. Danoo war a ñaan yàlla muccal la, may lay xéwal ba li ngay yóotu nga jot ko. Ndax su la yàlla may li nga bëgg rek ñun dina am li bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf. Lu ci gàtt na ngeen xam ne ci man mii mu ñàkk fay demee mu xew mi waa dëkk bi moom lépp seen yéene ci sëñ Cheikh wax dëgg yàlla man mënu moo ko matale. Waaye sëñ bi daal gannaaw loolu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëriñ Baara nee na asalaamualeykum wa rahmatullah. Sëriñ bi ne ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ca di leen sant.
Teew bi fi teew
Ne teew gi ñu fi teew
ñun lañ fi teew, ñun lañ fi teew.
ak ne ñun lan fi teewal.
Gannaaw loolu ñuy sant Sëñ Xaadim mi nga xam ne suñu waajur,
Ne ginnaaw loolu ñuy sant sëriñ Xaddim mi nga xam ne mooy sunu waajur.
képp ci njaboot
Képp nee na képp ci njaboot gi
jaaral na fan la war a jaar,
jaaral na la fan lu war a jaar.
jàngal na la, yar la
Ne jàngal na la, yar na la
ba nga yar.
ba nga yaru. Ne sëriñ Seex danoo doyut ci moom seede ndax danoo bokk li nu bokk.
Danoo bokk luñ bokk te li ma wax léegi moo am.
Ca nee na li ma wax léegi moom rekk a am.
Xëy na ñoo bokk sëñ bi,
Ne xëy na ñoo bokk sëriñ bi.
waaye oyofal nañ
Ne waaye oyofal nañu ko nag.
lépp loo xam ne man maa ko war a dox.
Ndax nee na lépp loo xam ne moom mii moo ko war a dox.
Bu doon 10, 8 moo koy dox.
Ne bu doon 10, 8 yépp sëriñ Cheikh Mbacke mi koy dox.
Oyofal nañ
Kon oyofalal nañu liggéey bi.
njaboot Sëñ Xaadim bi ñëpp a fi teew.
Ne njabootu sëriñ Xaddim gi nag ñépp a fi teew. Sëriñ Maam Balla ngi nii, sëriñ Cheikhouna, ne sëriñ Mbàkke léegi la fi jóge.
Sëñ Seex na, sëñ Mbàkke léegi la fi jóge, jigéen ñi ñëpp ngi.
Jigéen ñi nag ñépp ngi fi.
Wax dëgg Yàlla suñu xel seet na,
Ne wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na.
ñu sant waa dëkk bi
Ñu ngi sant waa dëkk bi
ci jàpp bi ñu jàpp sëñ Seex.
ci jàpp gi ni jàpp sëriñ Cheikh ak jàppale ko.
Sëñ Fàllu tamit, sëñ Fàllu sëñ Seex,
Ne sëriñ Fàllum sëriñ Cheikh it mu ngi fi.
nga xam ne diggante kër sëñ Seex ak sëñ Xaadim
Ne diggante kër sëñ Cheikh ak kër sëñ Xaddim ne génn kër rekk la.
genn kër la. Am na ñoo xam ne sax
Am na ñoo xam ni sax xam nañ leen bu baax,
xam nañ leen bu baax, waaye xàmmeewuñ doomi sëñ Seex ak sëñ Xaadim.
waaye xàmmeewuñu doomi sëriñ Cheikh ak sëñ Xaddim.
Waaye nag ginnaaw loolu
Waaye ginnaaw loolu
sëñ Seex mii ñaari kër yooyu bañ na ko ba sax kàddu gi dañ ko koo jox,
sëriñ Cheikh mii ñaari kër yooyu ne bañ nañ ko ba kàddu ñaari kër yooyu dañ koo jox sëriñ Cheikh mii.
daanaka lépp luñ ciy dox ak luñ ciy wax
Ne lépp luñ ciy dox ak luñ ciy wax ne sëriñ Cheikh mii moo koy dox moo koy wax.
kon ñun daal sant nañ ñëpp,
Ne kon ñun sant nañ ñëpp.
di sant mbokk yi fi teew, sëñ bi Mbàkke,
Ne mbokk yi fi teew, ne sëriñ
sëñ Murtala Mbàkke,
Mourtala Mbàkke mii fi teew
suñ mbokk njenn yi,
ak sunu mbokkum njenne yi nga xam ne nii mooy sëriñ Abdou Lahad Jenn ak sëriñ Basiru, ne ca nu bokk lépp,
sëñ Basiru, mbokk yëpp, ñoom ñëpp sant nañ leen.
ne ñoom ñépp ñu ngi leen di sant.
Sëñ Naar nag dafa am benn bis mu seeti woon ko,
Ne dafa am nag benn bis ma seeti sëriñ Naar Jenn, nee ma toog, ne mu may dénk ñett yi la ma waxoon.
ma toog mu may dénk ñett yi la ma waxoon: moytu na ngeen moytu tubaab,
Nee na ngeen moytu tubaab, jigéen, xaalis.
jigéen, lu yàqu.
Nee lu yàqu ñett yooyu ko yàq.
Kon nag dénkaane googu maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk ñu nekk si baax,
Nee na dénkaane boobu daal maa ngi koy dénkaat sama bopp, di ko dénk ñi nekk ci baas bi.
ñu góorgóorlu si jaamu Yàlla,
Nee ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak topp ndigal, bàyyi tere.
topp ndigal, bàyyi tere. Te ñaanal sëñ Seex suñu borom dëgëral ko,
Nee Serigne Cheikh Mbacké ñu ngi lay ñaanal sunu borom dëgëral la ca sàmm ko, ndax wax dëgg Yàlla sëñ Cheikh nag jàmbaar la.
sàmm ko. Wax dëgg Yàlla jàmbaar daara ji bi ñu koy taxawal
Daara ji bi mu koy taxawal ne comme tey ci man ca yàggut dara.
ñu koy sama te yàggul dara, waaye ku fi ñoo xam ne am na résultat,
Ne ku fi dikk nag xam ne Serigne Cheikh mii nag am na résultat nag, ca jàmbaar la.
jàmbaar. Ñu ci Yàlla
Kon Yàlla na la Yàlla sàmm ca dëgëral ko, ca ne mu ngi ñaanal njaboot gi yépp nag, ñaanal leen sunu borom dëgëral leen, kattanal leen.
ñaanal njaboot yëpp, ñaanal suñu borom dëgëral leen, kàttanal leen, képp ku teew suñu borom jéggal la say bàkkaar
Ne képp ku fi teew sunu borom jéggal la say bakkaar.
dem
Ne ci dem gi ak dikk gi ci barkeb Cheikhul Khadim.
ci dem gi ak dikk barke Cheikh. Dañoo mën a wut wax nag, waaye wax dëgg Yàlla li ñu yéene
Ne danoo mënewul wax rek, waaye li nu yéene ci sunu biir xol bii ëpp na lii ñuy génn ci sunu làmmiñ.
waaye nag sant
Waaye nag sant rek nag la ñuy def.
ñëpp,
Nee na ñu ngi sant ñépp, di ñaanal ñépp sunu borom yàggal leen fi,
di ñaanal ñëpp suñu borom yàggal leen, xiirtal ci yu baax
waaye ca xiirtal leen ci lu baax,
te nangul ñu suñu jàmm
ca nangul nu sunu jaamu Yàlla, ca wéral cër yi ci barkeb Cheikhul Khadim.
te wéral cër yi.
Nee na jërë ngeen jëf.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.